Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Maaleykum wa rahmatullah. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, kenn ku si nekk ci turam ak santam. Bëgg a def reportage bi, lancé waale ko sunu maire pour que jafe-jafe yi ñuy jànkonteel ci rue bi, ci boulevard bi, bu doon laa xam ne mun a mën a ko war nañ ci mën a indi ay saafara pour li nga xam ne ni mun a moom mooy ñi nekk ci place bi, ñi fiy liggéey. Donc de un, parce que lii su ma fàttali ko lu yàggul dara, te doon nañ benn réunion bi fi waa perception ñëwee, bëgg na dañuy yokk place bi. Ñu ne leen gars yi ba ñu yokk place bi, mais bu fekkee da ngay yokk ay paiement, day fekk population bi ñi fa nekk di ci gis seen bopp, de un. Parce que mun leen da ngeen yokk te ñun fii gis nañu ay dañu fi am ay jafe-jafe, parce que non seulement mun a mën ko amuñu douche publique, amuñu ñi nga xam ne mooy ñu ngi ñëw di ko nettoyer, donc suñu éclairage bi tàkkul. Bu fekkee ne yooyu yëpp mun a mën ko gérer nañu ko tey, bu ñu nee dañuy yokk, ñun accepté nañ pour yokk. De deux, mun a signalé woon nañ ko ne ko suñu fii mun a ma ko day taa à tout moment. Ba ne ko am nañ benn canal bi nga xam ne mun a mooy benn canal ONAS bi nga xam ne fii la nekk, te ñun nag amuñu autorisation pour dem ubbil ko suñu bopp. Mais yow la Yàlla jox dëkk bi, ngay suñu maire, te mënuñoo am lu la gën, te yooyu mënuñoo am lu ñu gën, parce que li ngeen nekk tey, gannaaw Yàlla ak yonent bi, ñun ñoo la ko def. Donc nag suñu jafe-jafe moo nekkoon mun a mën ko su population bi amee problème, nga xar sa tànk tubéy, nga dem wax ak waa ONAS. Su fekkee mën nañu permettre bu tawatee ba taa ñu ut, même bu fekkee ñun ñooy fay def suñu 100 100 wala 200 200, ñu fay benn nit mu dem ubbil ñu canal bi, ndox mi mën sa verser pour que ñun ñu mun di gis suñu bopp. Mais du ubbi ay place di toog chaque mois di fay te doo gis rentabilité, ça pose problème. Bu yàggee ñun mënatuñ ko, dañuy obligé génne. Te comme ñun ñëpp mënuñu génn, am na ñoo xam ne ñu ngi génn dëkk bi, ñun ñu ngi concentré wu nekk ay jeunes nekk ci dëkk bi, ñoom ñoo ñu war a mën a jàppale une bonne fois pour toutes, parce que lii c'est l'intérêt général. Ñun amuñu lu dul Diourbel, Diourbel amul lu dul ñun. Donc nag li ñu bëgg mooy nga dimbali ñu ngir Yàlla war a suuli, nga ñëw ñu ànd ak yow ci combat bi ni lu si am ñu xam ne lii la. Waaw, fu sa doole toll ñu xam ne fii la, parce que waxuñu la nga def si ay milliards, waxuñu la nga def si ay millions, mais juste ko ñëwal li nga xam ne nii moom nga ci war a def, nga def ko te jëm Yàlla rek tax, une bonne fois pour toutes. Man lii laa ci amoon comme parole quoi.
Maa leen di nuyu mbooloo mi, yéen ñëpp, seen tur ak seen sant. Waa di rafetlu rek li Mouhamed wax sànq, ndax ñun fii daan doole rek moo ñu fi indi, ndax ay góor a fi nekk, nekk ay jàmbaar. Ñii seeni borom kër a leen fi teg, ñii ñoo fi ñëw nekkal fi seen bopp, di ay xale di daan seen doole, ñii ñoo fi nekkal seen bopp, moom seen yëf di ko def. Te fii biñ fi ñëw, ñun mbalit lañ fi fekk, ñoo ko nettoyé suñu bopp, ñoo ko tabaxal suñu bopp, ñoo fi nekkal suñu bopp. Maire yi tabaxaluñu ko. Maire bi nag rii bii riiwam la, ndax léppam fii la. Ñu yaakaaroon ne kon bu ñu demee ba def ko nii, li ñuy bëgg moom mooy mu ñu ciy jàppale, mooy li buum wax rek, du ma si jaaraat, mooy li ñu manqué. Ñaari taw la tawagum. Bi ñu xëyee 3 fan yëpp, kenn ku nekk da ngaa xëy croiser le bras, kenn demul, kenn ñëwul. Kon ñun buñ demee ba ci kanam, fan lañ jëm? Te bu weer dee dañoo war a fay, dañoo war a fay courant, dañoo war a fay suñuy employés yi ñuy liggéeyal. Léegi kon bu weer dee, lan nga leen di wax? Histoire nag la ñuy bañ ak coow. Kon fi ñu ko war a jooyee lañ koy jooyee, ñu ànd di ko fa jooyee. Ndox maa ngi nii, kenn demul, kenn dikkul. Loolu la ñu bëgg, monsieur le maire dimbali ñu ci. Waaw, ñun amuñu ku dul moom, moom la ñu am. Lamp yi tàkkul, dafa lëndëm këriis, douche publique amul ci rue bi, dégg nga? Tali baa ngi nii, bu tawee ñaari benn yoon mu fees dell. Ñun ñëpp dañu amuñu doo daan, bu tawul nu neex oto yi lañ fiy jaare. Loolu lañ demoon, defoon délégation, demoon mairie fekk ko fa. Loolu lañ ko doon jooy, te lañ doon jooy benn fajoogu ci. Mbooleem lañ fa demoon, benn fajoogu ci. Boobaak tey gisuñu kenn. Loolu rek lañ am ci lu ñuy waxaat, di ko xamal ne ko moom lañ am, ñu nit moom lañ am, nañu jàppale, ñu jàppale ko. Wasalaam.
Maaleykum. Xam naa wax ji mënta gudd, ndax ñi ma jiitu wax nañ lépp. Lii daal depuis 4 ans, depuis 4 ans lii la ñuy jooy. Liñ fi wax lépp loolu am na solo, waaye di fi mu toll nii lii moom dafa gën a jàmp muy nawet bi. Ñaari taw la taw, tëli bi fees dell, kenn amul foo jaar. Ngir Yàlla nañ ñu dimbali li lay war a suuli. Fii am na ab canal ONAS bi fi nekk, buñ ko ubbee ndox mi mën naa dem. Léegi nan ko ubbee, loolu c'est simple. Wax dëgg Yàlla, lii ñun ay boromi kër yu ndaw la nekk fii di daan suñu doole, demuñu fenn. Kon nag nañ ñu dimbale ndox mi daal di dem. Loolu rek laa amoon lu may wax. Jërë ngeen jëf.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.